Jërë ngeen jëf. Waa ji ñu suli woon ca Kaolack taal ko, ña ko defoon coow a ngi leen di bëgg a topp. Ki ñu taaloon ak ba ñu koy taal, photo yooyee la Libération xëy indi ci xëtamu njëkk, boole ko kit bind ne bi enquêteurs yi xoolee vidéo yi ñu partagé ci réseaux sociaux yi, exploité ko, am na ñu ca xàmme. Am na ñeent ci ñoom ñuy jàpp dem. Ki ñu ne moo sooke mbiri nag di instigateur ba, identifié nañu ko, waaye gisee su ko ndax dafa daw. Fa mu xewee di ca Léona Niassène, xalifa ba di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Khalifa Niass, yéenekaay bi nee nañu def na ab communiqué démb ba di ca ñaawlu li xew. Le Quotidien dañuy wax ne wax nañu ca communiqué ba ne li xew ca Léona Niassène, mu di nit ku faatu ñu suul ko, ay nit dem sulli ko ba pare taal ko, loolee lu ñaaw la. Le Mandat tegal ñu ci ne Léona Niassène teg na ci ne li xew, ku ci tudd kilifa diina ya ca Léona tooñ leen, ndax taqewuñu ci, laalewuñu ci, te dañ koy ñaawlu. Le Témoin nañu loolee xew ca Kaolack, ñi ko ñaawlu bare nañu, te yamu rekk ci réew mi, ne ba ca bitim réew ña ngi ko fay ñaawlu. Li ñaaw te jara ñaawlu dëgg, L'Observateur mi ngi mel ne ku naan ñu mooy jëfi sowaas yi ñuy gis ci réew mi jamono ji. Sulli ab néew taal ko, baa nga gis ci réew mi ku nekk ci jafe-jafe, moromam yéene ko ko ba di ci bég. Loolee moo am ci Sénégal. Journal lay fa nañu suñum réew di Sénégal fi mu taxaw jamono ji, bu fa jugul du baax, ndax nit ñi léegi fayal seen bopp ak fajal seen bopp dale na yomb lool. Ousmane Sonko ay mbiram bari na lool ci yéenekaay yi tey. Saisir gi mu saisir cour de justice bu CEDEAO ngir mu wax ci ay mbiram, Walf Quotidien li mu ci gis mooy Sonko face au mur. Sud Quotidien nañu tey ji ci talaata ji ci la cour de justice bu CEDEAO war a wax ci ay mbiram, mu nar a doon ab audience bu nar a bari ay enjeu. Ñetti requête la fa yónnee ngir di ñaawlu ay droit mi ñu salfaañe ci réew mi, mu toll ci 10 droit ak benn. Sud Quotidien mi ngi ñuy waxit ne Macky Sall ak nguuram, cour de justice bu CEDEAO yàgg na leen a joxi décision, yàgg leen a sant, ñu bañ ne duñ ko def. Recours yi Ousmane Sonko yóbbu ca CEDEAO, Les Échos nee nañu tey ji ci la ci cour bi war a wax, waaye agence judiciaire de l'État bi li mu bëgg mooy ñu reporter audience bi. Vox Populi nañu report googee agence judiciaire de l'État bi bëgg, avocat yi Ousmane Sonko yi nee nañu ñoo ko bañ ba tëdd ca naaj wa, kenn du ko fi reporter. Cour de justice bu CEDEAO ci yi mu war a wax tey yi ci mbiri Ousmane Sonko, journal Bës Bi Le Jour mi ngi ñu koy wax. Nee nañu benn bi mi ngi jëm ci rajo gi ñu ko rajo moom Ousmane Sonko ci liste électorale yi, ñaareel bi jëmit ci tas gi ñu tas partem bii di Pastef. Avocat yi demoon ca Sénat, Commission électorale nationale autonome, doon sàkku ci moom mu wax waa Direction générale des élections ñu jox Ousmane Sonko ay fiches de parrainage am. Journal Bës Bi Le Jour nee nañu Sénat joxe na tontom démb la ko jox avocat yi Ousmane Sonko yi. Candidat yi ci élection présidentielle yi 2024 yi, ñu bari ci ñoom xëy nañu séddoo journal yi tey. Aliou Mamadou Dia, candidat bu PUR ci L'Observateur, Mamadou Lamine Diallo bu Mouvement Tekki ci La Sénégal, Thierno Alassane Sall bu République des valeurs ci journal Le Mandat. Ci xët mu njëkku Les Échos, ministre Abdou Karim Fofana, porte-parole gouvernement bi, ma nga fa. Yéenekaay bi bind ne Abdou Karim Fofana corrigé na Boubacar Camara mi jibaloon xalaatub ñu reporter élection présidentielle yi 2024 yi, ndax dafa jàpp ne Sénégal jekkagul. Abdou Karim Fofana nee na reporter élection du fi am. 25 février 2024, élection présidentielle yi dina am ci réew mi ni ko calendrier républicain bi tërale. Boubacar Camara mi jibaloon xalaatub ñu reporter élection yi, Les Échos ne nañu fa ma taxawoon fa la taxaw ba tey. Jàpp na ne ak ni mbir yi tëddee ci réew mi, ay élection yu jaar ci yoon mënu fay am. Ñi am doole ci wutum parrainage, Le Mandat nee nañu mooy waa Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany. Dajale nañu lu toll ci 8300 parrain ba tey ci diggante Notto Diobass, Ndiireen, Aneen, Toubatoul, Thiénaba, Fandène ak Pout. Point Actu mel ne ku naan ñu waa Benno Bokk Yaakaar it ñoo ngi wane seen bopp bu baax a baax ci wutum parrainage yi, ni Souleymane Ndiaye borom S2D dajale na lu ëpp 68 000 parrainage ba jox ko coordonnateur pôle parrainage bu Benno Bokk Yaakaar bi di député Abdoulaye Diagne. Moom Abdoulaye Diagne, Direct News mi ngi ñuy xibaar ne ma nga woon ca week-end bii ci diwaanu Louga, doon fa nangu ay parrainage yu ko fa Modou Diagne fa da doon jox, mu tolloon ci 54 087 parrainage. Yéenekaay bi nañu loole bu fekkee 68 020 parrainage yi ko borom S2D yoonu naataange Souleymane Ndiaye jox, dafay doon 122 107 signature parrainage yu coordonnateur pôle parrainage bu Benno Bokk Yaakaar bi encaissé. Bounama Sall, délégué régional bu Thiès, Point Actu mi ngi ñuy wax ne Mamadou Diagne Sy Mbengue, directeur général bu SNHLM di responsable politique ci diwaanu Tivaouane, jébbal na ko parrainage yu toll ci 7650. 12 migrants di fukki migrants ak ñaar yu jëloon gaal doon bëkk ngir dem Espagne te far mujjee ci fu doy waar, ñoo ngi ci Source A. Ubbil yéenekaay bi. Fukki migrant ak ñaar yu dëkk ca Baasul ga ca Fatick ñoo jëloon gaal jële woon ko ca Kafountine, ñoo faatu ci géej gi. Juróom-ñett ci ñoom ca Baasul ga ca Fatick fa la ñu dëkk, ñeent yee ca île bu Jogaan. Ci ñi ci faatu, Source A nee nañu am na ca benn femme bu àndoon ak doomam jël gaal gi ngir bëggoon a fekki jëkkëram Espagne. Bi ñu defee ci géej gi 6 fan, ci la ñu panne carburant, la ñu doon dundee jeex.